Fallou Ndiaye la amateur yi bëgg, ñenn ñi sax di ko woowee le numéro 1. Hey Ndiaye Production, bu ñu tëggee day neex lool ndax combinaison ya. Cëy le 8 janvier 2023, arène nationale. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Bulldozer, xale bi mën a bëre lool teg ci mën a xeex. Kan lay bëreel? Ñu ni Caatu Yoof ki fi ñëpp ba. Fallou Ndiaye yemu fa ni combat boobu nag laay jël daal di koy jox sama jigéen Awa Balde, l'influenceuse, la femme d'affaires. Waaye mbokk yi, ci bésu le 8, Boy Bawol numéro 2 dina fa bëre ak Arobase Gibson, laalee fa ak Boy Bankas. Mu des yeneen sept combat yu neex lool ci bésu le 8 janvier foofu ci arène nationale. Mbokk yi, lamb ji du daw ci benn télé ndax pay per view la, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Code bi mën ngeen ko jëndee par Wave, Free Money, Orange Money wala sax ak sa carte bancaire. Fallou Ndiaye nee na comme man la amateur yi bëgg, dama leen di wàññil prix billet yi. Déglul: 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sponsor leader ba mu ne Ndiaye Global Business ak Sips Cracks. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1, bu tëggee rek day neex.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Le 5 février, amateurs yi ñu ngi koy waajal, Gris Bordeaux ak Ama Baldé tamit ñu ngi koy waajal. Ngeen seetaan seen séance de boxe yi, Gris Bordeaux ak Ama Baldé yëpp ku ci nekk yaakaar naa ne yaa ngi pare wala yaa ngi waaj a pare. Ñu war a jëm bés boobu le 5 incha allahu rabbi, mu nar nekk drapeau Gaston Mbengue, Ibrahima Diop Kajoor Production tëgg ko. Ñu fas yéene waxtaan ak Gris 2, waxtaan ak moom ci combat boobu, waaye waxtaan ak moom tamit ci carrière am, waxtaan ak moom ci combat bi ñu jógee barki démb doxoon ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Maodo, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la ñu leen mbokk internet yi.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay, di nuyu téléspectateur u Lutte TV yëpp, di sant Yàlla bu wér, di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di si sant sunu ñaari waajur, di ñaanal sunu papa, Yàlla yéegee ko si àjjana firdawsi, di ñaanal sunu yaay mi fi des, Yàlla guddal fanam, may ko wér, ba sunu mébét yi ñu am ci moom yëpp Yàlla dogal ñu yeggali ko. Di nuyu sunu ay frères yëpp ak sunu ay sœurs, ku lim juum, mais particulièrement sunu grand, sunu taaw muy Blin, moo nekkoon Japon, moom ñëw na pour assister combat Gris bi, parce que def ci gëj na fi trop. Combat Gris yaakaar naa contre Tyson la fi mujjoon. Combat bi nag moom mu décidé si ñëw accompagner rakam. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci déplacement bi mu def, Yàlla suturaal ko ci, defaral Gris Bordeaux ndam. Waaw, di nuyu nag supporter yu écurie Fass yëpp, fu waay mënti nekk, ak dirigeant wu écurie Fass yëpp, waaw, ak ëhlu làmb.
Ok, balaa ñuy ñëw ci combat boobu, dañuy jóge ci benn combat barki démb doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang.
Ay Lamine nag, yooyu moom nag ma ci waroon a may dimbali rek ngir Yàlla.
Non, foog nga wax ci
Ñu wax man sama carrière, wax ci sama bopp ak yooyu, mais man combat yooyu.
Ban jàngat nga ci def par rapport ak ni mu déroulé, bëri bi ñu bëri ñoom ñaar ba Boy Niang am ndam ci kawam?
Waaw, logique la, logique la. Làmb ñetti cycle la: cycle un, deux, trois. Période bi ngay monter, période ba nga yéegee ba nekk ci kaw, ak période bi ngay génn. Muy tey nga bañ ko nga nangu ko, muy ñoom Gris Bordeaux, Balla Gaye, ay ñoom ñëpp, même bu dee am na ay différence de âge, ñoom ñëpp dégg nañu daale ba pare. Ci kaw lañ nekk, yàgg nañ fa, dañuy génn. Moo tax xale yi ñëw ñoo war a ñëw pour prouver, mais ñoom amuñu lu ñuy gagner wala lu ñuy perte. Tey ñooñ ñëpp ku ci daanu di jooy dañ laa war a dóor wala da nga gorewul, mais ñooñu Yàlla dogal na liñ naan dégg daali, ñoom ñu yegg fa ñu war a yegg ba pare. Xale yi ñoo am lu ñuy gagner ci ñoom, mais ñoom amuñu lu ñuy gagner ci booy yi. Moo tax Balla dañ koy féliciter rek. Boy Niang tamit ñu féliciter ko. Parce que en tout cas li amoon important mooy fête bu rëy la woon ci làmb. Te nit ñëpp wax dëgg Yàlla ak koo ci mën a faral ci ñoom ñaar kontaan nga, xam nga ne tey làmb jugaat na quoi.
Làmb dekkal nañ làmb daal di.
Dekkil nañ làmb keroog, te loolu rek moo ci am importance. Waaye.
Mais làmb su amee jël am rek, ki daanu def na ay erreur. Ban erreur la Balla Gaye def ci combat bi?
Waaw yow Lamine, nan ngay jëlee technicien yu toll loolu di ma ci wax ban erreur Balla Gaye? Bu ma toogee fii di ko wax doone ma dafa sopp. Man daal Balla amul lu ma koy wax. Lenn daal moom gis naa ko ci, mooy nit boo yeggee benn niveau bi da nga war a dindi doole, dindi fit bi, dindi lépp, di jiital expérience. Gis nga tey ñoom Cristiano Ronaldo, ñoom Messi, tey ñoo nekk ay meilleurs joueurs de l'histoire.
Mais tey ñëpp xam nañ ne ñu ngi seen dernier cycle. Foofu boo ko yeggee nag, da nga koy accepter. Ndax man dafa am lu ma remarqué, ki ma toogaloon di seetaanal combat bi, ñoom ñaar bañ taxawee ci géew bi lu mat une heure de temps di préparer, ma gis Balla Gaye des fois mu flexionné, des fois nga gis ko mu étiré ndigg li. Ma ne xoolal Balla Gaye, bu arbitre bi sifflé du mën a taxaw pour jël temps, ndax ndigg li rek déjà chargé na, te boobu arbitre bi sifflé gul. Mais loolu xëccal sa siège toog xool ko ba muy bëreeg Bombardier. Bombardier amul complexe. Bombardier looloo tax mu relax ci seen kanam, parce que da leen wane ne man mag laa, li ci des dama koy gérer. Complexé wul dara. Bu sa ndigg di chargé, demal sa cumukaay ñu étirer la ko. Mais Balla dafa xaw a day jiital toujours affaire gaynde bi, te am na fooy toll ci làmb, expérience bi nga war a jiital ka ay fit ak ka ay affaire yooyu quoi. Da ngay accepter ne fi ma yegg nii, def naa li ma war a def ba pare. Fi ma yegg nii si gérer laa toll. Loolu boo ko accepter rek, say làmb du metti. Mais moom toujours bu tar bi lay teg quoi. Mais loolu yëpp làmb la rek. En tout cas li am importance mooy neexoon na keroog. Boy Niang tamit ñëw na wane boppam, wane na ci kaw am naa fa place.
Physiquement noo ko gisee moom Boy Niang physiquement?
Non, athlète, athlète depuis toujours rek, toujours athlète la koo xamante ne athlète la quoi.
Ak ni mu tuutee woon, dafa mel ni làmb du yaram kese.
Non, déggoo ma ne la athlète. Athlète moom mooy nit koo xamante ne mbër la, mais tey jii mën nga ko def joueur, mën na nekk basketteur, mën na nekk lépp. Mooy nit ku taxaw. Xam nga jëmm moom, kon li ñuy wax rek, rëy du mooy tax a am doole, parce que boo seetee Sénégal du mbër yee fi ëpp, am na ñu dul mbër ëpp ñu foofu. Xam nga moo tax foofu du foofu dooleel ne. Mais Boy Niang moom toujours moom même kii bi la yor quoi. Corpulence bi mooy da ngay gis ne dafay vif ba pare, da nga koy gis xam ne kii am na doole. Balla Gaye tamit combat bi da cee daj coono. Waaw, boo gisee nga xamante ne liggéey na ci lu bare bari. Waaw, mais daal làmb la woon daal, neex na.
Làmb la woon, neex na. Ok, loolu am na solo. Yow nag ci lan nga nekk?
Ah, xanaa gaa yëpp ma zappe.
Yaa ngi entraîné de.
Ah, man ngay est-ce que du ma gedd Lamine def ni Malick Niang? Ah, boo moytul fa laa jëm ak gaa yi de. Parce que nag boo nekkee xale amoo lu dul làmb. Xam nga amoo lu dul làmb, yaakaar làmb. Taxaw di bëree, def say preuve ba pare ci làmb. Bëre 11 combats, def sa 10 victoire, am ci benn yoon fakastal. Xam nga buñ la naree zappee nenn affaire yi rek, ñii di daw, ñii di moytu, ñii di wiiri, ñëpp di la teggi, bu yàggee day soof quoi. Manque compétition boobu baaxul ci xale. Waaw, te ñun dañuy toog des fois ay 2 ans di def ay année blanche te du nekk si ñun.
Ci ñan lay nekk? Ci adversaire wala ci promoteur?
Ci adversaire yi, parce que man avant-hier rek am na promoteur boo xamante ne d'accord nañ man ak moom ba pare. Nee na man ak adversaire laay wut. Nee naa ko man ñi fi nekk nii gëwuma ci kenn bëreeg man. Mi ngi naa ma dina seeti Moussa Ndoye, Yékini Junior, mais ñooñu damay sonal sama bopp rek, mais duñ ñëw. Ma ne ko Sa Thiès, Reug Reug, le vainqueur et le vaincu yëpp.
Pare nga.
Ma ne ko xaaral ñooñu ñu xool.
Lan moo tax nga ne Moussa Ndoye ak Yékini Junior duñ ko?
Non, xam nga làmb léegi dafa bëri calcul. Tey ñoom ñëpp tey bu doon boo doon def statistique di xool tey sunuy palmarès wala dara, ñoom ñëpp kenn gënuma fee def dara. Parce que man ay champion yu bëri laa daan, ay champion d'Afrique laa daan, ay mbër yu musul am défaite laa daan. Xam nga kon nag tey bu demee nii da ngay comprendre na rek làmb dafa xaw a am ay tuuti clan quoi. Mais ñun kon lu ñuy wax rek, ñun dañu jàpp ne rek lu jot lom yomb, dañuy jàpp ne tamit lu am rek ngëneel la. Moo tax sonn ñu si quoi.
Nga ne Sa Thiès ak Reug Reug, loolu le 5 mars la, soreetul moom tamit.
Ah mais Ndax ñooñu laa gëm ne ñooy samay morom yu ma yoo xamante ne Mën nañ ma, duñ ma faale quoi.
Vainqueur ak vaincu. mën nañ la tenir.
Waaw, parce que Sa Thiès du ma ragal, Reug Reug moom defet bi ma am ci làmb moom la. Kon moom tey du ma ragal. Mais ñeneen ñi si des ñëpp mën nañ taxaw nii di xànju, di la xas, ñi naan la ponkal bi, ñi naan la pata bi, mais ku ci tëdd bu sa njegenaay wala nga wax ak say mag, dañ naan la génnal ci kii. Moo tax ma xalaat ne jàmbaar yooyu bu la 5 mars jotee ma samp ndënd seen diggante, muy ku daan ak ku daanu yëpp, man ak ñoom combat la. Foofu daal laa gën a yaakaar que gars yi fi des nii, wax dëgg fa yàlla.
Guy gi tamit doon nga ko laaj de, waaye moom.
Non, guy gi bàyyi naa ko. Guy gi nee na man sëriñam laa, xaw ma nu mu demee noonu. Yaayu ñoom Lac Rose, xaw ma lan, xaw ma nu mu demee noonu.
Dara daal loolu làmb.
Ah, xam nga gars yi moom léegi moom làmb moom sa waay tànn beer la gën a nuru quoi. Koo ci xool sax siiñ ko bëñ sax mu ne la dootuñu bëre man ak yow ndax danga ma ree.
Moo tax léegi moom dootuma reetaane ci kenn, dootuma nuyoo ci mbër, ndax koo romb sax boo maslaa ak moom mu bind la si listu yéen ñaar dootoo leen bëre.
Ah, loolu moom doxul moom.
Xam nga léegi yooyu la ñuy def.
Loolu moom doxul, mais est-ce que parfois doo dem ba découragé nag sérieusement? Doo dem
Barki alxuraan karim, damay découragé. Wax naa ko ay yoon yoon. Ren ji toog naa ba si yàgg ba ma xoolee bëre bi, làmb ji ni muy déroulé, munu ma am combat wala dara, ma ne man garaawul quoi, xaaral ma kii, xam nga, nekk ci yeneen.
Nekk ci yeneen. Mais lan moo tax suivre tamit yeneen sport de combat? Parce que mas nañu fi dégg ba Japon.
Waaw, loolu moom dama ci def défaut bu rëy, mais sant yàlla rek, soxlawul sax di si dellu. Mais man ba may bëreeg Reug Reug moom, ku ma waxoon ne ma dinaa toogati Sénégal sax, toog fii nii di fi kii sax, du ma ko gëm, parce que dama ne woon bu ma bëreeg Reug Reug ba pare rek, Villefranche laay dellu. Foofu dama fa amoon club, gars yi foofu bëgg ma, di ma adopté ci yeneen sport yu fa nekk yu bëree bëri. Xam nga, ma xalaatoon ne nag damay bëreeg Reug Reug rek dem basé wu foofu. Même bu dee damay am combat di ñëw. Xam nga, parce que chaque année boo seetee man, même temps normal ay benn combat laa daan def chaque année. Aw ma chance bi gars yi am tegle ay combat. Tey jii nii bu ma amoon chance bu benn saison trois combats wala dara, sama carrière yëpp benn année laa ci def deux combats, mooy année bi ma bëreeg Boy Remarque ak Auguste. Ndax gis nga boo seetee làmb année boobu dafa kii ci man. Xam nga, mais bu ma amoon chance bi gars yi am tegle ay combat wala dara, kon temps yi instant yi nii ñoom Boy Niang ak Ama Baldé mii du bëre Gris. Man maay dalanteeg ñoom. Mais nag.
Mais est-ce que loolu weesu na, suivre yeneen sport de combat, ndax dafa weesu yow?
Weesuwul, moo tax ma ne la soxlawul di ci wax. Moo tax loolu yëpp mi ngi suñu xel, te incha allahu rabbi ñu ngi ñaan yàlla mottali ñu yéene boobu. Parce que làmb moom dafay yéex ci ñun quoi, dafay metti ci ñun, parce que boo toogee compétiroo, loolu lu bëri bëri lay yàq ci yow, parce que moral bi du baax. Xam nga, da ngay dem ba kii ci yu bëree bëri quoi, waaw.
Ok, léegi daal le 5 di nga dem sampal Sa Thiès ak Reug Reug.
Non, man moom ñoom ñaar moom wax dëgg yàlla fa laa yaakaar sama adversaire, te xam naa ne duñ tas sama yaakaar, parce que ay gaynde lañu. Waaw, Reug Reug bu daanee mën na am ku daan sax bu ko neexee ba ñu bëre ak man, mais ku fa daanu tamit même chose war nga am.
Ah oui.
Làmb dañuy boole par force. Reug Reug daf ma amee revanche. Sa Thiès bu ko Reug Reug daanee, man ak moom dañu war a bëre pour Reug Reug ba ñoo raw. Bañ xam nga moo tax daal foofu daal man laa gën a yaakaar sama adversaire que gars yi, parce que gars yi moom damay sonal sama bopp rek, mais gëwma ñu ñëw bëre ak man.
Bu loolu yëpp weesoo, ah, wax nga sa diggante ak say adversaire, ñu dugg nag ci seen adversaire bi ngeen am le 5 février incha allah, seen diggante ak Ama Baldé. Yéen a ngi ci wàccaay bi.
Waaw, Gris moom toujours prêt la quoi. Gris moom wax dëgg fa yàlla nit la koo xamante ne ku respecté adversaire la, koo xamante ne la day liggéey. Xam nga, te boo seetee tamit làmb kon li ñu lay wax rek, trois cycles la. Te moom dernier cycle bi la nekk, kon li ma la doon wax noonu, mais am hygiène de vie am ak fulaam faydaam ak yor ay armes yu ko dimbali tax na ba mën na doo ko tiital ak benn adversaire. Moo tax dañ koy ñaanal rek yàlla defal ko jàmm ci combat bi.
Ama Baldé teel na leen dànkaafu nag keroog bi ngeen defee face à face, gis nañ Gris jóg jaayu, Ama Baldé jaayu. Gris sax dafa bañoon, parce que yaa taxawoon à côté naan ko bul fecc ak toogal benn place.
Waaw, Gris man dama bëggoon mooy li ma la doon wax sànq rek, nit boo amee fa toll dundal dund paa rek. Comme que gars yi fa lañ lay teg, yow da ngay teene rek toog bàyyi ak gars yi ñu gérer seen ay wax ñu kii, bu arbitre sifflé yow nga wane li nga liggéey quoi. Moo tax toujours loolu laay bëgg. Parce que mu ngi nii yëngu, maa ngi dégg ay wax ci suuf, parce que keroog la yëngu rek noonu ci signature bi.
Waaw.
Maa ngi dégg ay médical ak ay yu kenn xamul.
Médical fan?
Ah.
Médical.
Ah, maa ngi koy dégg de Lamine.
Médical fan? Médical ci kan?
Ah, ci côté bële xanaa.
Côté Ama.
Ah maa de, ah man maa ngi koy dégg daal en tout cas, te loolu moom man moom gëwuma ko. Man moom Ama Baldé bi ma xam ci fulla ak fayda moom ak waat ne moo mën Gris, xam naa ne benn tànk sax war na ko mën a bëree Gris wala dara.
Ah déet, loolu koy du ko def, loolu koy moom du ko nangu, ay mbokkam sax duñ ko nangu benn tànk.
Non non, parce que du ay xaw man comprendre lu ma, mais dégg naa ci loolu de, dégg naa ay médical yoo xamante ne dañ koy waaj a déposer, xaw ma nu mu demee noonu. Te loolu waaw, te loolu moom wax dëgg fa yàlla warul mën a nekk quoi. Nañu bëree, mag ak rakk la. Ama kon ni mu ko waxee na gëm ne toujours moo mën te moo war a mën. Bu dee dafa teg ne xiir gi dañ ko sàcc, man mën naa jël xiir gi delloo ko ko.
Xiir bi boo ko yoon delloo mbaa dina baax ci yéen. Ama Baldé ci xale am doole am fit.
Waaw, loolu moo ma si jaaxal, moo tax man gëwuma ko, man moom gëwuma Ama Baldé yàq combat
Ci 15 combats yëpp, ci 15 combats yëpp ñu gis ne dafa dox ci kaw ay adversaire am, moo xam nga daan ko wala mu daan.
Non, combat boobu man du ma ci werante ci bëri ba ci lépp, parce que Ama li mu wax yëpp gëm naa ko.
Micro.
Mais li mu wax yëpp tamit mën na cee trompé wu, parce que Gris du ko ñuy nguufaan, du ko ñuy ñëw rek rëdd nii jàll. Kenn mësu ko xamee loolu, kenn mësu ko ko def tamit. Xam nga moo tax, parce que dafa yor arme yoo xamante ne donte grand la, toog tollu na ci dernier cycle am, mais dafa yor ay armes yu wóor yoo xamante ne tax na ba nit mënu ko saax-saaxee.
Ama de bëgg na koo sax sax, xam naa ne ci yoon boobu la nekk.
Ah, mais na ñëw nag le 5 février, buñ ko yàq, parce que wax dëgg Yàlla man li may dégg neexuma quoi. Dégg naa ay yàqu, ay jéem a yàq combat beeg ay affaires yooyu moom buñ ko def. Nañ ñëw rek bëre, ndax man moo wax dëgg Yàlla Ama Baldé mi ma xam ci fulla ak fayda, comme li ma la wax rek, man moom ci làmb laa nekk, mais mbër yëpp amuma ci xaar ma Yàlla ak kenn.
Mais Ama Baldé bu yàq combat bi, ci yan raison la koy yàqee?
Ah, loolu man moo ma jaaxal, parce que man ki ma wax man dafa waat ne gars yi dañuy dugal recours ak dañuy dugal kii médical ak yooyu. Man ko wax dëgg Yàlla loolu man gëwuma ko.
Mais kooku li mu la wax loolu, yan preuve la ci am ak kan la ko wax sax doo ko mën a wax, mais Pikine la dëkk, Médina, Fass wala fan?
Non, loolu man du ma ci sori quoi, mais damay wax rek parce que man gëwuma ko, mais tamit damay tax avertir, parce que làmb dafa metti, dafa metti. Te Gris moom, kon li ma lay wax toujours, mbër la boo xamante ne li mbër yu bëri am amu ko, mooy ay nit yoo xamante ne dañuy def ci moom alal wala dara. Nit la koo xamante ne ci boppam la dépendre, te ay bis yu mel nii da ciy def, da ciy investir. Te moom investissement am du ay sëriñ, du ay dara, ci boppam la koy investir. Day tëju toog ruqum ci préparation am, jël ay professeur sport di leen fay, parce que moom loolu la gëm, xam nga. Te loolu nag boo ko ñëwee ba combat bi toll fii, combat bi yàqu, da ngay bëri loo xamante ne da nga koy yàq ci moom. Moo tax làmb war nañ ko gën a professionnaliser, xam nga, ba gars yi di assurer affaire yi, donte ndogal day am ci fépp, ndogal day am ci fépp, mais yu mel nii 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 daal làmb waru ko buñ ko yàq daal.
Kon instant bi da nga jàpp ne Ama Baldé day dute ci Gris Bordeaux?
Ah, man de Man gëwuma ko, gëwuma ko, mais man fi ma ki ma ko wax kooku du waxee caaxaan quoi.
Wala ci lan?
Waaw, ki ma ko wax du waxee caaxaan. Moo tax li ma bëgg daal mooy loolu bañ a am, nañ ñëw rek assurer ko bëre.
Lan nga yaakaar ba bëggoo tey combat bi mara day taal loolu su waroon am sax nga ne bëggoo moom? Lan nga yaakaar yow, lan nga gis ci Gris Bordeaux ak lan nga gis ci Ama Baldé ba yaakaar ba bëgg ñu bëre combat
Non, dara, mooy Gris dafa préparé rek, dafa préparé pour bëre. Waaw, parce que liy xew foofu Yàlla moo ko xam. Liy xew foofu Yàlla moo ko xam, mais nañu assurer ñëw bëre combat bi, parce que loolu moo jaadu. Waaw, parce que boo seetee Ama rek moom dund na ko lu yàgg ci Modou Lo. Kon nag fii nii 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 te gis nga ba mu ko dundee ci Modou Lo, Modou Lo dégg na lu ne. Moo tax man gëwuma ko daal, man sax gëwuma ko. Maa ngi koy wax nii rek parce que dama koy wax pour alerter. Ëxlu làmb ak ñëpp ak CNG ak ñëpp, mais wax dëgg Yàlla man gëwuma ko. Parce que ku xam Ama xam ko ci gaynde, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda. Waaw, moo tax bis bi bu mu ko yàq.
Bés bi daal bu mu ko yàq. Non, du ko yàq de.
Non, man gëwuma ko.
Lu ngeen waaj doyul de.
Ah, ñun pare nañ, pare nañ bu yàgg.
Pare ngeen. Ban genre Gris yow mi nga xamante ne yaay nekk ak moom chaque jour, nan ngay dalale xelu ay supporters am? Ban genre Gris la amateur yi ak ay supporters am nar a gis le 5 février?
Waaye Gris la woon fa woon.
Man Gris bëri woon ak Tyson, bi bëri woon ak Balla Gaye 2018.
Waaye yow, Gris toujours mooy ñëw. Gris gaynde, Gris boo xamante ne day ñëw, lépp lu ko war ci làmb da koy def. Le reste mu ñëw wane fulla ci géew, wane fayda ci géew, wane ambiance, ànd ak Ndakaaru yëpp ëmb ko indi ko. Moo tax bis boobu bisu fet la. Waa Pikine war ñu dalal mag ak rakk yi bëre. Moo tax keroog ba ma gisee ci signature bi ay booy yu ana Ama di xas Gris wala di ko kii, dama sax xaw a rus. Meru ma de, mais dama rus, parce que am na combat wu grand contre petit bu ñu fi yeggee fii, civilisation dafa war a ñëw, honneur dafa war a ñëw, yu wane ne ay mag ak ay rakk ñuy bëre. Dafa war a metti ci géew bi, dafa war a tàng, mais nit ñi entourage yëpp dañu war a nite, joxante cër. Xam nga, dem ci bis boobu, xam ne bis boobu dafa bokk ci feetu sport sénégalais, dafa bokk ci feetu làmb, muy Ama Baldé Gris Bordeaux bi. Moo tax bu ci kenn indi affaire animaux, Bu ci kenn indi affaire dof, parce que affaire bu neex lay doon.
Affaire bu neex lay doon, mais AS Pikine ñu ngi koy waajal, waa AS Pikine.
Ah, AS Pikine Jaraaf la.
Ama Baldé nee na waa Jaraaf dañ ko créer benn way te mu ngi leen di xaar yéen ci armée. Xam nga armée daa jege kii bi, daa jege ak arène nationale, mooy foofu la leen di xaar sangu suul.
Ah, mais gars yi pare nañ.
Sangu suul lañ leen di xaar de, sangu suul.
Ah, sangu suul, non, gars yi ay kii lañu. Xam nga Pikine Fass moom ay doomu ndijaay dër bi la quoi. Moo tax bis boobu daal bis bu neex la, bis la boo xamante ne xam naa ne daal moom histoire làmb moom dinañ ko marqué. Mais nañ fexe rek ba le 5 boobu noonu, ngir Yàlla yonente bi, ñu bañ ko yàq. Ñu ñëw bëri.
Ci loolu de.
Non, bien sûr, parce que loolu dafay bëri lu muy yàq.
Sëriñ dalaa wax ni combat bi du am le 5.
Non, ban sëriñ? Man yow, man damaa lijjanti sëriñ. Man damay ñëw nii rek taxaw nii combat Gris nga gis maak ay affaire may xaabar xaabar rek yooyu noonu ay, mais man yooyu man nekkuma ci sax. Waaw, ñun ay tawakkal ala laay yooyu noonu la ñu gën a gëm de. Mais làmb dafa doon yoo xamante ne ay décor bu sa kilifa di bëree da ngay sonn rek di wër di dugg ne nga dugg fa karang karang. Mais ñun tooguñu sax si yooyu. Waaw, parce que ñun Gris, ci Gris la ñu xamee làmb, ci Gris lañ duggee ci làmb, te lu moo fi génnee mystique 2% la ci làmb, donte gars yi gëmuñu ko, ñu si bëri tamit gëmuñu ko, mais moom loolu la gëm ci jiite, loolu la jiital. Ba man damay gëm ne toujours li ko indil problème ci làmb yëpp loolu ci la bokk. Parce que moom ca ginnaaw ginnaaw la ko teg. Xam nga moo tax combat bi na ko gars yi respecté, ñu bëre ko. Waaw, bugguma daal mu yàqu.
Bëggoo daal mu yàqu. Loolu foog ñu defaat ci ay gëstu. Ah, ak promoteur bi, waaye bu jaree ñu dem ba Pikine sax danañ def gëstu yooyu noonu.
Waaw, dafa loolu, parce que ñun ñëpp nous sommes ensemble quoi. Te xam làmb ji nii dafa doon bu ko ñoom ama kii nu mu tuddati, Balla Gaye, Boy Niang ñëw nañ kii neexal ñoom ñii, ñoom it dañu war a ñëw debbali. Mais bu ñu yóbbuwaat làmb ci ay annulé combat, ci ay yàq combat, affaire yooyu noonu, bu ñu ko yóbbuwaat foofu nag, làmb ji continuer neex quoi.
Jërëjëf. Kontaan nañ ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyu sénégalais yëpp rek, ba pare nag di baalu àq bu baax, di ñaanal yëpp meilleurs vœux. Xam nga ci at bu bees bi muy 2023, yàlla bu fi dara xew lu bon. Waaw, yàlla na Sénégal nekk 2023 bi, yàlla tàppe ci xol yi, boole ñëpp ñu nekk benn Sénégal, yàlla wàccee fi naataange. At bii nii nekk at boo xamante ne sunu kilifa diine yi fi nekk ci réew mi, yàlla bañ cee yóbbu kenn, yàlla bu ci kenn manqué ci 2023 bi. Waaw, sunu waajur yi fi nekk tamit, yàlla bàyyi leen fi. Xam nga Sénégal neex, yàlla tàppe xol yi, parce que Sénégal 2022 gis nañ ne Iblis ak njabootam yëpp fii lañ logé woon ci 2022 bi, parce que 2022 bi yëpp dañ ko saagante, dañ koo xasante, dañ koo xawente sutura, dañ cee tamante dëmm. 2022 bi moom 100% tamante dëmm la ñun Sénégal yëpp, rawatina nag politiciens yi. Saa yu Sénégal amee ay moor yéen la, saa yu Sénégal amee ay saagante yéen la. Da ngeen ñoo war a dimbali nag, ngeen xam ne ba ngeen di jàng di wuti xam-xam, du woon pour Sénégal di am ay problème, du woon pour du Sénégal. Te lu ci ëpp ci yéen duñu ay patriote, duñu ay patriotisme nekkul ci ñoom.
Fallou Ndiaye la amateur yi bëgg, ñenn ñi sax di ko woowee le numéro 1. Hey, Ndiaye Production bu ñu tëggee day neex lool ndax combinaison ya. Cëy le 8 janvier 2023, arène nationale. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Bulldozer, xale bi mën a bëre lool teg ci mën a xeex. Kan lay bëreel? Ñu ni Caatu Yoof ki fi ñëpp ba. Fallou Ndiaye yemu fa ni combat boobu nag laay jël daal di koy jox sama jigéen Awa Balde, l'influenceuse, la femme d'affaires. Waaye mbokk yi, ci bésu le 8, Boy Bawol numéro 2 dina fa bëre ak Arobase Gibson, laalee fa ak Boy Bankas. Mu des yeneen sept combat yu neex lool ci bésu le 8 janvier foofu ci arène nationale. Mbokk yi, lamb ji du daw ci benn télé ndax pay per view la, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Code bi mën ngeen ko jëndee par Wave, Free Money, Orange Money wala sax ak sa carte bancaire. Fallou Ndiaye nee na comme man la amateur yi bëgg, dama leen di wàññil prix billet yi. Déglul: 2000 francs, 5000 francs, 10 000 francs. Sponsor leader ba mu ne Ndiaye Global Business ak Sips Cracks. Ciy Fallou Ndiaye le numéro 1, bu tëggee rek day neex.